Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bijaahihi makaa'ida shaytaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala saadiqi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam, di sant Yàlla mi borom bi ndéef yi, di julli di sëlmal ci ab yonentam bi nga xam ne mooy ku dëggu ko, nga xam ne lu mu mës a dige lu dëgg la te mooy ku wóor ki. Kooku mooy sunu sang Seydina Muhammad. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaakalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokki keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw tey ci sunu 70eelu jataay ci sunu téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey la sunu 70eelu tur ci tur yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu alif, te mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahihi makaida sheytaan. Kon loolu mooy sunu bindub tey bi. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al amaan, mooy jëmmi sécurité, mooy jëmmi kóoluteef, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga Yàlla dafa def ñëw teral yonent bi, ñëw ci moom ak jéggulu ci kanamam, ak jéggulu yonent bi ñi def bàkkaar mu nekk sécurité ci ñoom. Wala wa annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasulu la wajadullaha tawaaban rahiman. Kon waaye ci beneen aaya mu ne wa maa kaana allahu li yuadibuhum wa anta fihim, Yàlla du leen mbugal mukk ñoom xeet, ñoom saw xeet yonent bi, wa anta fihim, te yow yaa ngi ci seen biir. Wa maa kaana allahu muadibuhum wa hum yastaxfiruun, Yàlla du leen mbugal mukk te ñoom ñi ngi jéggulu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaan la ci aw xeetam bi, ci saxaabaam yi ak ci xeetam bi ci mbugal. Loolu nag dafa wuuteeg ak xeet ya ko jiitu ak xeet yi ko jiitu woon. Xeetu yonent Yàlla Nuhin bañ leen di alak, Nuhin mi ngi fa. Xeetu yonent Yàlla Huut bañ leen di alak, ma ngi fa. Xeetu yonent Yàlla Saalix bañ leen di alak, yonent Yàlla Saalix ma ngi fa. Xeetu Suayb ñoom itam, ñoom ñëpp ci dunduk seen yonent lañ leen alagee. Bu dee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, moom nekk gim nekk ci biir saxaaba bi ak xeetam yi, loolu amaana lahum sécurité la ñeel leen ci mbugalu sun boroom. Kon yonent bi mooy al amaan, mooy sécurité, mooy dal, mooy adamul xawf. Amaan la ci ñëpp. Yàlla tax maanaam amaan gi yonent bi nekk moo tax yéefar yim jamonoon teel Yàlla wàccuwul mbugal ci ñoom ngir teral nekk ko yonent bi ci seen biir. Mbugal wàccul ci ñoom, te ñoom kat ña ngay dingat di wax sax di jalgati naan Di defee naan lu tee Yàlla wàcc ci ñoom mbugal, ni ko Yàlla waxee: allahumma in kaana haadha huwa alxaq min indika fa amtir alayna hijaaratan min samaa'i aw itina bi azaabin alim. Sun borom ne kon li tax mbugal wàccul ci ñoom ci Màkka mooy nekk gi nga nekk seen biir. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaan la ci xeetam yi. Kon al amaan mi ngi noonu, mooy ki nga xam ne mooy jëmmi sécurité. Nekk ak yonent bi rek ci biir xeetam tax na mbugal ma daan wàcc ca xeet yi ca des wàccul ci ñoom. Kon yonent bi mooy al amaan, mooy jëmmi sécurité. Kon ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam amaanun li ummatihi, yonent bi sécurité la ak fegu la ñeel xeetam wi. Te loolu nag nekkuk yonent bi ci biir jullit ñi rek amaana la. Te yonent bi nag mi ngi ci biir jullit ñi ba léegi, ndax mi ngi ci biir xol yi, njàngaleem mi ngi fi. Kon nekk gi mu nekkoon ci biir aw xeetam rek taxoon na mbugal wàccul ci ñoom. Moo tax Abu Musa daane wax ne Yàlla jox nañu ñaari garanti yoo xam ne ci jamono yonent bi mi ngi fi woon, benn bi nag dem na, benn bi mi ngi fi. Daal di jàng wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, amaana la, sécurité la ak fegu la ci aw xeetam. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne mooy Muhammadil amaan, mooy ki nga xam ne sécurité la ñeel aw xeetam. Kon Yàlla dafa teral xeet Seydina Muhammad ba nekk gi mu nekk seen biir tax na Yàlla du leen du wàcc mbugal ci ñoom. Wa maa kaana allahu li yu'adhibahum, Yàlla du leen alak mukk mukk, du leen mbugal mukk, wa anta fihim, te yaa ngi seen biir. Waaye tamit Yàlla du leen alak mukk mukk te ñoom ñu ngi jéggalu. Yonent bi neen Yàlla wàcce na ñaari kóoluteef ñeel sama xeet. Amaana bu njëkk ba, sécurité bu njëkk ba mooy wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, Yàlla du leen alak mukk, du leen mbugal mukk te yaa ngi seen biir, ngir teral gum teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaana gu njëkk gi nag mooy du leen mbugal mukk te ñoom ñu ngi jéggalu. Kon mi ngi noonu. Kon Muhammadil amaan mi ngi noonu. Yàlla da ko def mu nekk sécurité ñeel aw xeetam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te bu yowmal xiyaamee mooy nekk amaanu ummati ba tey. Bu yowmal xiyaamee mooy défendre aw xeetam. Bu yonent yëpp ku ci naan sama bopp, sama bopp moom laa tal, moom bu ko borom ne laajal loo laaj ma jox la, ummati ummati lay wax, sama xeet, sama xeet. Kon gis nga foofu it amaana la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëmmi sécurité, mooy jëmmi kaaraange moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy aare ci sawara ku seere ne amul benn buur bu Yàlla, Muhammad mooy yonent bi Yàlla, am nga amaana ci sawara. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy jëmmi kaaraange, mooy al amaan, sécurité ñeel aw xeetam. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam, te nang ma fegal ci barke moom yonent bi makaayid seytaan, te mooy pexem seytaane.
Seytaane nag daa bari ay pexe lool ci nit ki. Makaayid seytaan dafa bari lool. Yàlla leeral na ci téeréem bi pexe seytaane ak yoon wi muy jaar ba bewloo nit ki. Mi ngi naan xaala fa bimaa axwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqim suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Kon lu dal doomu aadama rek seytaane la. Fa waswasa ilayhi seytaanu xaala yaa aadamu hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Pexe seytaane ba ci njëkk mooy jax-jaxal nit ki, al waswasatu. Mi ngi bokk ci pexe seytaane yi gën a màgg. Seytaane du dañ di jax-jaxal nit ki, di ko sikki sàkkaloo ba génn ko ci pas-pasi lislaam. Ni ko xadis ba waxee, xadisu Abu Hurayra, nee na seytaane dana dikk, yonent bi nee na seytaane dana dikk ci kenn ci yéen naan ku bind nangam, ku bind nangam, ba àgg ci ku bind Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, loolu dal neel amantu billahi wa rusulihi, gëm naa Yàlla, gëm yonenteem. Soo ko waxee rek loola dañ. Kon képp ko seytaane di jax-jaxalati, neel amantu billahi rek wa rusulihi, noppalu. Amantu billahi wa rusulihi, gëm naa Yàlla, gëm yonenteem. Bokk na ci pexey seytaane yi fàtte. Seytaane dana fàttaloo nit ki boromam, dana fàttaloo nit ki toog ay ak gaa yu baax yi, ak défendre diine ji, ak défendre ñu wuuteeg diine ji ak ñi yëjji diine ji. Wa imma yunsiyannaka seytaanu fala taqud ba'da dikri ma'al qawmi zalimin. Wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu asman. Kon nit ki seytaane dana ko fàttaloo tudd Yàlla, dana ko fàttaloo Yàlla. Ñetteel ba bokk na ci pexe seytaane yooyu, dana indi ak noonoo ci diggante jullit ñi, fexe ba jullit ñi noonoo ci seen biir. Innama yuridu seytaanu an yuqia baynakum al adawata wal baxdaa. Nga xam ne biijoo yeeg ŋaajoo yeeg xëccoo yeeg ci diggante jullit ñi, diggante ay mbokk ak ay xarit, ñoom loolu yëpp pexe seytaane la. Bañ tàqale ko doon ay kuréel, kuréel gu ci ne di xeex sa borom. Mooy li xew rek. Mooy jëmbat di ji ci ay pexeem ak noonoo ak bañante ci biir xoli jullit ñi, di xital ci biir ba ci ñiy woote sax ci biir jullit ñi di jëme ci Yàlla, ñuy noonoo ci seen biir, kenn ku ne di yëfarloo sa morom. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi waxee, nee na seytaane naagu na, xam ne moom kenn dootu ko jàmm, kenn dootu ko jàmm ci jaziratul arab bii. Waaye li muy def nag mooy dugal ak bañante ak noonoo ci seen biir, bañuy xeex ak xuloo ko ak ŋaayoo ak a biijoo. Hadiis bi Muslim indi na ko. Bokk na ci pexe seytaane dalay ragalloo. Seytaane day ragalloo jaam bi ci topp boroomam, di ko ragalloo ci joxe alalam ci yoonu Yàlla ngir di ko ragalloo ñàkk. As-seytaanu ya'idukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaa'i. Loolu yëpp ci pexem seytaane la. Boo bëggee déglu lu baax wala nga tere lu bon, seytaane ñëw ak ay pexeem di la ragaloo naan lii boo ko defee nangam ak nangam dan la ci fekk. Bar na ñoo xam ne nangootuñoo wax dëgg ngir ragal seytaane, pexem seytaane ca di leen ragaloo leen cay fekk. Innama daalikum seytaanu yuxawwifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafooni in kuntum muminin. Ñu bare bare ñëmatuñoo wax dëgg ngir Yàlla, ngir ragal la cay juddoo, te loolu yépp ci pexe seytaane la. Bokk na ci pexem seytaane xiirtal nit ki muy wax ci Yàlla ci loo xam ne xamu ca dara. Yaa ayyuha nnaasu kulu ma fil ardi xalaalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaat seytaane innahu lakum aduwwun mubin. Innama yaamurukum bissuui wal faxsaa'i, innama yaamurukum bissuui wal faxsaa'i wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamuna. Loolu ci pexe seytaan la, ngay wax ci Yàlla loo xam ne dara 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 leer la ci, xamoo ci dara dara sax, di wax xëy boog yu bare bare te xamoo ci dara dara. Loolu yëpp ci pexey seytaane la. Bokk na ci pexey seytaane day rafetal nit ki mooy Yàlla ci xool jàmbur yu jigéen yeeg, te xam ngeen ne soxna yi jigéen ñi ñooy fiiri seytaane.
Seytaane bokk na ci ay pexeem, dana jaar ci mer ba fooye nit ki. Nit ki saa yu mere rek seytaane fooye ko. Yooyu yëpp ci pexe seytaane la. Kon ci pexe seytaane yooyu la sëñ bi di muslu naan waqfi nii bi jaahi makaida seytaan, Yàlla nag ma fegal ci barke bi yonent bi nga xam ne mooy al amaan, mooy sécurité, mooy wiqaaya, mooy kaaraange, nag ma fegal ci barke al amaan boobu, Muhammadul amaan boobu, pexey seytaane yépp. Kon bokk na ci pexe seytaane yi gën a mag mooy day jaxal jax-jaxal nit ki. Allasi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wa naas. Kon jax-jaxal boobu mooy pexe ma gën a rëy ci seytaane, moo ci gën a tar. Te jax-jaxal boobu mooy cosaanal bépp mooy Yàlla ak bépp balaa. Nit danay julli sax seytaane fekk ko fa ci ay pexeem di ko jax-jaxal ba yàq jaamam yàllam googu. Léeg-léeg nga gis ñu noddu, seytaane di dem jax-jaxal ba dem jàkka ja, wala ñu woote julli muy mu def ci yow ngay nit nital ba tarde julli ga. Mboolem li dal jullit ñi ci yàqoonte seen diggante ak noonoo gi, yooyu yëpp ci pexey seytaane la. Yonte Yàlla Yuusuf la daloon diggam ak ay doom baayam bañ sànni ko, loolu yëpp pexem seytaane la. Waaye jaa bikum minal badi min baxdi an nasaxa seytaanu bayni wa bayna ixwatiya. Kon yooyu yëpp ci makaayidu seytaan la, ci pexey seytaan yi sëñ bi di musulu. Kon lu dal doomu aadama rek ci pexey seytaane la. Kon jëmmi salaatu gi te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin amaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi makaaidu seytaan, mi ngi noonu. Valeur numérique am boo bindee makkaayit, baatub makkaayit def ko yaa moo gën a fasaa. Makkaayit boo ko defee makkaayit nga xam ne Yàlla day nekk valeur numérique am 3136, 3136. Loolu nag mooy 56 nga xam ne boo jëlee ilahun wahid wa ilahukum ilahun wahid, loolu ay Alxuraan la, seen buur seen borom ilahun wahid, benn Yàlla de, benn buur la. Ilahun wahid boo ko arrêté moo la jox 56. Ilahu 37 la, waahidu 19 la, mu jox la 56. Kon ilahun wahid boo ko multiplier par 56 moo la jox jëmmi salaatu gi nga xam ne Muhammadul ami Muhammadul amaan. Te nag mission li Alxuraan gi yëpp ak mission yonent bi yëpp nga xam ne mooy Muhammadul amaan, mooy Yàlla kenn la, loolu rek ca la doon woote, wahdaaniyatullahi. Kon salaatu gi gis nga kon ni mu amee solo, wéetal Yàlla gu wér la indi, wa ilaahukumu ilaahun wahid, loolu ay Alxuraan la. Boo jëlee ilaahun wahid mooy 56, nga multiplier ko par 56 mu jox la 3136 di valeur numéro bu di adadu nafsu salaatu gi. Kon salaatu gi lépp tawhid la. Ba tey boo jëlee 784 bi nga xam ne mooy wahaabu, nga yokk ci 770 di muzillu, moo la jox 784. Boo ko multiplier par 4 moo la jox 3136 di salaatu gi. Kon képp ku bëgg mucc ci saytaane, del sikar salaatu gi Limu Muhammad 92, wala nga di ko sikkar 123, di limu al amaan. Al amaan boo ko arrêté 123 la lay jox. 50 nuun gi 50 la, miim gi 40 la muy 90, laam gi 30 la muy 120, ak ñetti alif yi muy 123. Comme neex nga di ko sikkar loolu. Salaatu gi ku koy sikkar da ngay mucc ci pexem saytaane, saytaane du am ci yow benn yoon. Comme neexit nga di ko sikkar 215, mooy limub Muhammadinil amaan. Comme neex nga di ko sikkar limub 16, ndax salaatu gi 16 baat la. Comme neexee nga di ko sikkar 81, mooy limub arafam. Comme neexee nga di ko sikkar limub 3136. Kon Muhammadil amaan mi ngi noonu. Salaatu goog ku koy sikkar saytaan du am ci yow yoon, saytaan du am ci yow paxe. Képp koy am ay jax-jaxal del sikkar salaatu lenn ci lim yi ma la wax, wala nga di ko sikkar 66. Jax-jaxal boobu ak saytaane pexem yooyu mu jëmale ci yow danga ci mucc bi isnillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.